Tasnim Online moo leen di may jotaayu koor.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen, di delsiwaat ci jataayu koor yi ñuy am ci ngoonu koor gu jot. Tey xadis bi nga xam ne moom la ñuy jàng, xadisu al Abbas ibn Abdul Muttalib la, di bàyyi yonent bi alayhi salatu wasalaam. Daf ne annahu samia annabiya sallallahu annahu samia rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا صلى الله عليه وسلم. Xadis bi rawaahu Muslim wa gayruhu min ahli sunan. Xadis bi al Abbas moo ko solo, di bàyyi yonent bi alayhi salatu wasalaam, di ko jege woon, ku ko taxaw laata sax muy dugg ci lislaam. Ndax boo gisee bayat al aqaba bi waa ansaar ñëwee di wax ak yonent bi alayhi salatu wasalaam pour jaayonte ak moom, jox ko seen engagement pour mu ñëw Madina, ñëw Yathrib, ñu protéger ko, taxawu ko ba mu mën a jottali kàddu Yàlla. Bu fekkee waa Màkka dañ koy bundu xatal, ñoom gëmuñu ko, ñoom pare nañ pour accueillir ko, pare nañ pour mu ñëw ci ñoom. Loolu Abbas la ci àndaloon, te fekk boobu sax tuubagul. Mu ñëw taxawu yonent bi alayhi salatu wasallam, di ko jàppale ci li nga xam ne moom lay jottali ci mission bi ko Yàlla jox. Abbas moomu moo nettali radiyallahu anhu ne dégg na ci yonent Yàlla bi alayhi salatu wasalaam mu wax ne: daaqa taama al iman, mos na cafkak ngëm Yàlla, mooy xol bi ubbeeku na ci ngëm Yàlla, bëgg na ngëm Yàlla gi, saf na ko, ñor na ko, dëggu na ci moom. Man radiya billahi rabban, képp koo xam ne gërëm na Yàlla mu nekk boroomam, gërëm na Yàlla mu nekk boroomam, mooy nekk gi Yàlla nekk boroomam, mu jox ko cër boobu, loolu gërëm na ko, nekk na loo xamante ni lu mu gërëm la, ci ne nangu na ne Yàlla mooy boroomam, amu ci benn xat-xatu xol. Réalité la boo xam ne bu mu xam la, waaye réalité la boo xamante ne bu mu nangu la, bu mu dëggal la, bu mu saxal la, bu mu gërëm la itam. Kon bu fekkente ni nit ki xam na ne Yàlla mooy rabbam, di boroomam bi ko sàkk, amal ko ci lu dul dara, amal ko lépp lu mu am Yàllaa ko ko jox, ba pare continuer di ko taxawu, bu xamee loolu, loolu war na tax mu fonk Yàlla, màggal Yàlla, kennal Yàlla subhanahu wa taala. Kon mu jëfandikoo rabb, ndax loolu mooy li nga xam ne moo la dugal àdduna te moo lay génne àdduna, comme ni muy ñëwee ci kanam insha Allah ci xadiisul Bara ibn Azib. Ndax bi ngay ñëw, alastu bi rabbikum qaalu balaa, moo la fi indi, ndax duma seen boroom, nga ne añ kay. Loolu boo ñëwee ci kaw suuf dëggal ko, boo fi jógee, bu nit ki duggee ci bàmmeelam, man rabbuka lañ lay wax, rabb rabb, dugg bi ak génn bi yépp. Kon nit ki gërëm Yàlla subhanahu wa taala, nekk bi mu nekk boroomam, loolu nekk loo xamante ni bi lu dëggu ci xolam la, dëgër ci xolam la, mu xam loolu, xam réalité boobu, jàpp ko, nangu ko, gërëm ko, loolu mooy waral mu wéetal Yàlla, loolu mooy waral mu jaamu Yàlla. Ndax kiy boroom nekk rabb, kooku rek moo yelloo ñu jaamu ko. Yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun, alladi jacala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Bi mu ñuy tere ci alquran, boo tàmbalee fatiha di ñëw, tere bi Yàlla njëkk a tere bokkaale la, santaane bi Yàlla njëkk a santaane wéetal Yàlla la. Mi ngi ci ñaari aaya yooyu, mooy wéetal leen seen borom, ubudullah, ubudu rabbakum, wéetal leen seen borom. Waxul ubudullah, waxul wéetal leen Yàlla, daf ne wéetal leen seen borom, comme na ko Abdullah ibn Abbas waxee, saa bu la Yàlla ne jaamu leen seen borom, mooy wéetal leen seen borom, kennal leen seen borom, ndax boo bokkaaleeg Yàlla ci jaamu gi, boo jaamuwuloo ko. Kon jaamu Yàlla gi Yàlla tuddee jaamu mooy ki nga xam ne danga ko caa wéetal. Kon wéetal leen seen borom, loolu la njëkk a digle, tawxiid boobu. Li mu njëkk a tere tamit mooy fala tajaalu lillahi andaadan, bu leen defal Yàlla ay bokkaale, ay ndend, bu leen utal Yàlla ay maas. Loolu mooy bu ngeen xamee li leen Yàlla defal lépp ak nekk gi mu nekk seen rabb, ngeen nangu loolu, nangu réalité boobu ne Yàlla moo leen amal, Moo leen di wërsëgal, mooy rey, mooy dekkal. Loolu yépp Yàllaa ko def, nekkul ci loxo keneen. Kon Yàlla moomu jagleel leen ko jaamu gi ngeen koy jaamu, nekkal leen ko ay jaam te bañ koo nekkal keneen. Loolu moom mooy conclusion wu ñaari aaya yooyu. Mooy bi mu waxee lii daf cee tiire lii. Kon bu fekkee nit ki radiya billahi rabban, gërëm na Yàlla ci ne mooy buuram di boroomam, mooy ki ko taxawu ci léppam, dina ko jàppee tamit muy ilaaham, muy yàllaam ji muy jaamu. Loolu moo tax foofu kon ñu jëfandikoo baatu rabb. Waaye mu ñëwaat tamit ci wa radiya bil islaami diinan, mu gërëm lislaam mu nekk diineem, mu gërëm ko ci xolam, gërëm ko ci ay jëfam, ci doyloo lislaam, jàppee ko njub li nga xam ne moom la war a jubbantikoo ci kaw suuf, moom la war a dundee ci kaw suuf. Ki gërëm ne lislaam mooy diineem, dina ko diine woo, jëfe ko kémtalaay kàttanam, rafetal la muy def, waaye tamit dina moytandiku lépp lu dul lislaam, lépp loo xam ne bokku ca wala mu safaanook lislaam mu moytandiku ko. Ndax bu nit ki waxee ne gërëm na lislaam muy diineem ba noppi doyloowu ko, waaye bàyyi ko fi di topp leneen, waxam jooju dina xaw a doy waar. Waaye mu gërëm lislaam mu nekk diineem, mu diine woo ko, doyloo ko itam, te rafetal nekkin bi mu ci nekk. Wa radiya bi Muhammadin rasulan, mu gërëm tamit Muhammad nekk gi mu nekk yonent, muy mu gërëm ko nekk gi nga xamante ni nekk na ko yonent, nekk na ko yonentam, mu gërëm ko ci loolu. Kon bu boobaa loolu li muy tekki mooy xam lan mooy rasul. Rasul mooy dañ ko yónni ci yow, am luñ ko jox mu indil la ko. Loolu nga war koo déglu, dégg ko, xam ko, góorgóorlu ci, taxaw ci, jëfe ko. Kon rapport bi sa diggante ak moom du nga ni mooy Rasulullah rek daal da cay pare, sallallahu alayhi wa sallam. Rapport bi mooy dëggal ko ci li mu indi, nangu ay ndigalam, bàyyi ay tereem, roy ko. Li ngay def ci diine ngay sukkandiku ci lam ca daan jàngale, la ngay diine woo nga jële ko ci moom, ndax moo la jàngal diine, moo la xamal diine. Waroo diine woo leneen lu dul lim la jàngal, ndax diine ci moom rek la jóge, jógewul ci keneen, jógewul feneen itam, ndax moom la Yàlla yónnee def ko mu nekk yonentam bi nga xam ne moo ñu jàngal diine ji Yàlla gërëm ci ñun, te mooy lislaam. Kon nit ki bu fekkente ni gërëm na yonent boobu mu nekk yonentam bi Yàlla yónni ci moom, dina ko jàppee yonent. Jàppee ko yonentub Yàlla nag mooy jox ko cër bi nga xamante ni mooy cër bi nga xam ne moom la war a am ci jullit bu nekk, te mooy lu mu la sant nga góor ci góorgóorlu si kéemtalaay kàttan. Ida amartukum bi amrin fatu minhu mastataatum, su ma leen santee dara góorgóorlu leen seen kéemtalaay kàttan la doon wax. Wa ida nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, su ma leen teree dara na ngeen ko moytandiku. Di jëfe ay ndigalam sa kéemtalaay kàttan, di bàyyi ay tereem. Beneen bi ci des mooy laqad kaana lakum, waxul fi Muhammad mais daf ne fi rasulillahi uswatun xasana. Am ngeen ci yonent Yàlla bi en tant que nekk gim nekk yonentu Yàlla, melokaan la boo xam ne dafa waral li tax Yàlla sant leen ko, ngeen def ko royuwaay. Li tax mu nekk royuwaay ci yéen mooy lim nekk Rasulullah. Kon am ngeen ci rasulullahi, ci yonent Yàlla bi, royuwaay bu rafet. Nekk gim nekk yonent Yàlla moo tax ngeen war ko def royuwaay, moo tax mu nekk royuwaay bu rafet ci yéen. Ñu roy ko. Roy bi mi ngi tàmbalee ci lim ñu indil muy diine ci boppam ji ñuy diine woo suñu digganteeg suñu borom, ñu roy ko ci loolu. Jikko yu baax yi, jikko yu rafet yi tamit ñu roy ko ci. Waaye du loolu rek, du rek di wax ci ay jikkoom yu rafet ak ni mu doon nekkee ak njabootam, ni mu doon nangame, nit mës na ñëw def ko li mu baal ko, loolu dëgg la te nit ñi dañ koy sàggane itam. Jikko yu baax yooyu, jikko yu rafet yooyu nga xam day ruus léegi ci suñu jamono, waaye ci jaamu Yàlla yi ñuy def, ñu bañ a jël benn parti bàyyi ba ca des, mais ñu jéem góorgóorlu ci ñaar yépp suñu kéemtalaay kàttan, def ko mu nekk suñu royuwaay. Kon xadis boobu xadis bu màgg la, donte lu wax ju gàtt la itam, wax ju tënku la. Te loolu moom mooy ñëwaat ci xadis bi nga xam ne dina ñëw suñu jotaay beneen bi, ci ñett yooyu nga xam nit ki wax na ni gërëm na ko, ngërëm googu mu ko gërëm, loolu moom mooy li conditionné dundam, ci loolu la lay tënk dundam ci kaw suuf. Bu dente ni ñetti principe yooyu lu dëggu ci moom la, ci Yàlla ji mu def Yàlla, islam bi mu def système de vie bi nga xam ne moom moo koy guider ci àddunaam, di ko niital yoonam, yonent bi mu jël def ko muy jàngalekatam bi koy jàngal, nekk giddam bi koy guider, nekk royuwaayam bi nga xam ne moom la jël teg ko ci kanamam di ko xool, di jéem a jaar ci ay tànkam. Ñett yi bu fekkente ni lu wér la, lu dëggu la ci nit ki, Loolu mooy niital àddunaam, loolu mooy leeral àddunaam, loolu mooy mën nga wax guider ay doxam ak ay paawam fii ci kaw suuf ba keroog mooy génn àdduna. Bu génnee àdduna, ñett yooyu lañ koy laajaat, te loolu mooy ñëw ci suñ beneen xadis bi ñu ñëw insha Allah. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tasnim Online moo leen doon may jotaayu koor.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.